Ko ma Siré. Bonjour Soda. Bonjour Soda.
Jubóo bi de fii la ko Yàlla tuddee woon.
Waaw, ex nga.
Kon daal da ngeen di jubóo.
Yow nag.
Bonjour, bonjour Soda. Bonjour Tata Soda.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek ca la ma daan ne. Waaw, sa rakk ngi rek. Xale yaa ngi. Waaw.
Waaw, bàyyi bàyyi.
Waaw. Aha. Nañu ficci. Ah, na xale yi ficci. Aha.
Nee na ñu ngi koy àgg si.
Waaw.
Jëli lim.
Tu vas bien?
Ah, ça va bien, merci. Ça va, na ngeen def?
Ana Sopar ba ñëwul?
Dana luxury laay di tey.
Luxury.
Luxury, waaw. Kontaan bu baax waaye.
Jërëjëf.
Sama rakk ji, xaaral ma tekki.
Waaw, tekki.
Dafa suba teeloon rek.
Waaw.
Wala da ngeen bëgg ma wàcc ko ca.
Nu ngeen ko bëggee?
Soog a yeewu rek, tubarkalla. Walaay walaay walaay, ah.
Bu la neexee nga dindi ko, ndax man maa jël risque dindi.
Ah, kon d'accord monsieur, kon ma dindi, kon ma dindi, kon ma dindi. Walaay walaay, waaye nag di bég lool nag Viviane. Di kontaan ci lool nag tubarkalla ci film woo. Di bég ci ñi ma fi fekk ak li ma fi fekk. Defe naa kooku du ma ci commenté. Di bég ci Sénégal yëpp ndax nii la. Waaw, nii la. Fàttaliku. Am fàttaliku wàññiwul dara. Te loolu nag ngeen nekk ca loolee ngeen ma woo mu wuy si leen. Di kontaan ci réew mi bu baax. Di kontaan.
Ndax fàtte xaj na fi.
Waaye kay, ah, quel beau plateau. C'est joli. Ouais, c'est joli.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Rafet na, rafet na.
Suñu yëf baax na.
Ah, tubarkalla, rafet na.
Jaalawaale fay na ndeer wala fayul ndeer?
Ah, sa ndox xeli na. Ah, xeli na, tubarkalla, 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 Farmata Yeri ji.
Ayca.
Bilaay.
Léegi damay woon nag.
Sa café la.
Waaw, sama café la, dafa xaw a sedd nag tuuti rek. Waaw, guuxal sama yëfa. Ah, baax na.
Tubarkalla.
Am na purit.
Ah, bi nag amul purit.
Ah, léegi balaa dara, dafa am lu ma Bijou daf ma bëgg te dafa am loo wax ci mbëggeel. Il paraît que aimer n'est pas un bonheur.
Waaw, mais d'être aimé non plus.
C'est quoi le bonheur?
Le vrai bonheur, c'est aimer celui qui t'aime. C'est réciproque.
Et toi, tu aimes qui?
C'est réciproque.
C'est réciproque. J'aime, c'est pas la peine de le dire.
Oui.
Je veux pas la répétition.
Oui.
Chaque verbe a son sujet.
Oui.
Mais quand deux verbes se suivent, alors le second se met immédiatement à l'infinitif.
Mais li nga wax noonu soo Viviane xam na ci dara, ndeke tubaab moo njëkk a ngéwéle. Lu tax tubaab ngéwéle?
Ah yow Ah yow tam doo ma bàyyi ak moo waral ak saaya.
Waaw.
Eca ak e ak e kooku ma ngay atte. Waaw, ma ngay atte.
Ma ngay atte.
Waaw, yaa Chaque verbe a son accent, waaye trois, il y a trois accents.
son accent.
Waaw, tegu. Waaw.
Tegu ja.
Tegu. Grave. Circonflexe ja. Yooyu yëpp lay atte. Point, wax ba jeex na. Tubaab a gën a ngéwéle.
Ak a ngéwéle.
Bilaay walaay, waaye tey xam naa da ngay dama lay bàyyi bi nga jukki. Laata nga may laaj tubarkalla, dama lay këf. Ci kii ma woo.
Ndeysaan.
Dama koo xam. Kii toog da koo xam. Woo nga ma ci wala ma bàyyi nga jukki ma.
Waaw, léegi dama lay jukki. Xam nga nu ma leen di jukkee yaa Viviane laa bëgg a jukki fi ci tuuti li ma ëndaale ci Ndeye Marie Ndiaye Gawlo tey. Doom jaa ngi toog, Lamine Naar bu ca kanamee dina dugg si ci plateau bi. Tubaarkàlla Thierno Ngele, suñu xarit Boydo moom itam seeni buumu xalam tooy.
Dégg naa ñuy fottat.
Waaw, ña ngay fotot seen yëf nag, waaw.
Xam dafa mel ni nag maa ngi.
Ah, yaayam ñëw na, ah, yaayam ñëw na.
Dañoo xuloo nag.
Yaayam ñëw neexoo.
Mooma may deret nag, waaye neexoowuñu sax te ndeke neexoowul ak Viviane sax. Ndeke ah neexoowuñu de, neexoowul ak Viviane, neexoowul ak man.
Soda, jubóo nañ.
Monsieur yi sa ji Fatou Penda Ma Ñaay, yow doon noo xew, yow doon noo xuloo géwal ñi nga doon fekkaloon fi 33 demel yaa ngi sa mbagg. Sa maam daan baale te mu soxuloo géwal bul dox ci loolu.
Wuy ma, jubóo nga.
Lati jaw ma jaw xoor ak fara jaw ma jaw xoor.
Waaw, yóbbu ma waalo.
Paate jonguma kuma mboy saa yi mere fara ñu jaw rek lay fanaane. Xarek daaru ku ci masa bag yónni buur. Sa maam ya daaw nu xuloo géwél. Kon tubaarka fexe leen ñu juboo ndax àdduna. Te ñëpp ñu ngi ñuy seetaan à travers le monde entier.
Oui.
Ah, je suis prête pour vous répondre.
Voilà.
Waay Samba.
Moom maa ko fan.
Tu sais, je veux même pas mu dem ci place su invité bi, voilà, bëgguma sax mu déplacé wu dem fële suñu ruq bi. Viviane, dama am yu ma bëgg ñu déglu ko, bu ci nekk nga wax ma lu mu lay fàttali.
D'accord.
Voilà, alors d'abord premier titre, Tonton Mac, s'il te plaît, ak Pape Samba, ñu déglu un Viviane wax ñu lu mu koy fàttali.
Waaw, jigéen ju baax, xam.
Jëf Ndeye Marie mu ngi ciy wax naan jàmbaaral jigéen ak borom këram, te bii mu ngi ci naan mu ngi la ciy way.
Mu ci way.
Lan la lay fàttali?
Morceau bi nag, bi mu koy enregistré, man ci bii la ñu xamante sax daanaka ci studio bi. Ndax waa morceau bi, parce que dafa ñëw gis ma waa dafa ñëw gis ma ma toog ci studio bi.
Jegeel micro bi tuuti, waa ñu mën la dégg bu baax.
Ñu présenté ma ko. Mu ne ma vraiment dama lay gis ci ginnaaw Youssou. Dama lay gis ci ginnaaw Youssou, nga neex ma torop. Ne ma nag gis naa sa yar ak sa teggin. Noonu rek mu woy ma ci morceau bi.
Ndeysaan.
Foofu la xamante bi duggee.
Ndeysaan. Lu mu lay fàttali titre bi boobu tag yéen a ngi ànd?
Yàgg na. Tubarkalla, mu woy ci jigéen ju baax, woy ci Kiné Diouf, dégg nga ko. Boo seetloo ba ci biir woy wa jiinoo jiin. Tubarkalla, boo doon seet di càmbar pap, diggante mbëpp ak mbëfër ak rime ak jolli ak pello.
Ak koo mënoon.
Da koo mën, waaye mu ci yëg boppam.
Ndeysaan.
La mu doon da koo doon. Doon li mu doon. Waaye fexe ba tubaarkalla ñaaw ci benn yoon. Loolu war a tey fàttali ko ci baaxam, ci oyofam, ci générosité am.
Ndeysaan.
Ndeye Marie daal, boo seetloo li tubaab tënk daal, elle représentait la bonté. Xam nga ab mbaax ci bonté la yam.
Cey sooda.
Alors
Elle représentait la bonté.
Am naa beneen titre boo xam ne itam daf ñuy fàttali lu bëri. Ñu demaat ci, nañu dem ci bi ci topp, nañu dem ci bi ci topp. Tonton Bak, ñu dem ci bi ci topp. Ah, te ngeen may topp beneen a ngoog.
Ndeysaan, Alaaji Ba. Oh.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan. Oh.
Boobu tamit boo ko déggee xam ni moom Ndeye Marie sentiment rek la doon woy Viviane.
Yii yëpp daf may fàttali, xam nga liñ naan lu yàgg dëgg la. Te Ndeye Marie dafa nekkoon sama yaay man, sama mag, sama lépp. Mais daf may fàttali bu ñu toogaan sama néeg, moo ma daan yeesi. Day ñëw rek toog, defal ma café, ñu defal ko café. Jógal, ma jóg toog. Mu commencé rek di way.
Ndeysaan.
Billaay Viviane, war ngaa way traditionnel nag. Moo ma jàngal way, su ma sobee ba way lii moo ma ko jàngal.
Ndeysaan.
Donc lii yooyu rek la may fàttali.
Am na itam beneen titre soo boo ko dégloo sa yaram daw.
Ndeysaan.
Lamine Naar bu fi jooy, dañ koy fàttaliku rek. Loo xam ne itam ça rappelle beaucoup de souvenirs. Déglul.
Kala Ngom. Kala gi. Ndeysaan. Cim bàyyi ma waay.
Dégg naa bu baax a baax nu ñaan di ndongal maa kala yàgg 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 ni la ay lay bu baax.
Boobu mu ngi ci way kala.
Maa ngi cee bàkk Fatou Kala Ngom.
Waaw.
Waaw, ku mu defal ko teranga nag. Bëggoon ko lool, nekk ca Allemagne, doon ànd doom démbam. Doomu um kantom ben gi lay bàkk foofu kala. Dégg nga ko ne ko ak ay da yéwén xoma.
Ndeysaan.
Ay la yéwén wala ay kala. Muy cassette yoo xam ne tubaarkala bokk na tam ci ñi mu njëkk ci. Xam nga Nday la mu woy.
ay la yewen kala. Ay la yewen.
Voilà, mooy wëlbati ba. Waaw kay baay, foofu ma ngay këf woy wa. Du yaa wari dem na ci Ndeye Marie Ndiaye. Da daan cerse, da daan cerse dox ca woy wa.
Mënuñu dem ci répertoire bi yëpp bijou ah. Ex mais am na itam beneen. Bu ñu ko mayaatee ñu déglu ko bànneexu ci tuuti pour fàttaliku tey Ndeye Marie Ndiaye Gawlo à notre façon. Ndax digganteem ak Youssou, defe naa du woon n'importe qui ci digganteem ak Youssou Ndour. Di ngay dégg ci suuf itam Viviane bokk na ci woy yu la mës a inspiré. Ndax fonk gi nga ko fonk, mais woy bi itam neex gi mu neex ak ni ko Ndeye Marie woyaatee woon.
Waaw, bii tamit daf may fàttali, xam nga morceau bi moom laa njëkk a awu Youssou Ndour. Ñoom waaw, ñoom Lokua Kanza ñëpp nekk ci studio bi.
Ndeysaan.
Lokua ñëw, xam nga ne xam nga dafa naroon indi ay awukatam. Youssou ne ko am naa awukat bu doy waar.
Donc bi ma ñëwee ba way, ñoom ñëpp ñuy yuuxu, daf ma koy fàttali Ndeye Marie reprendre ko nag.
Ndeysaan.
Mu doy waar daal. Parce que dañ ama ñu ngi ko doon wax Ndeye Marie bis boo reprendre morceau bi dina doy waar. Mais bi mu ko wayaatee mu doy waar daal.
Voilà, je pense que dinañu mën a déglu woy bi yëpp entière parce que woy bi dafa neex ah ak image u Ndeye Marie, bu fekkee c'est possible ñu déglu ko, permettre Boy do toog ak xalamam, permettre tam Max Sodo ñu toog fii, tonton Mac, bu fekkee loolu mën na nekk. Yéen tamit mën ngeen a bokk ci émission bi. Ah, ñu ngi leen di xaar, ñetti numéro téléphone fu ngeen làmb daj ñu fii ba 11h. Yeewu leen baa ngoog, tey dañ ciy rendre hommage ay jaratu Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Bu fekkee waaw, si on veut ñu dem ci beneen woy encore. Waaw, mën nañ dem ci beneen. Waaw, en colo ñu dem ci beneen. Da nga bëgg ñu dem ci beneen woy waa ngoog.
Man nag morceau bii ma gën a laal ci
Ba Cissé ma ci laaj ma tontu la.
Ah naa ko Bamba. Bijou était à Paris à l'époque, donc elle connaît pas.
Si, parce que ma meilleure amie, elle
Ak photo Ndeye Marie en même temps, buñ ko mënee am ñu déglu woy bi yëpp.
Ah, maa ko am waay.
Déggal loolu, waaw.
Tey. Waaw waaw. Ndeysaan. Mun na way, déglu ko wayal.
Ah.
Oh. Mun na way.
Woy waa ngi eh waay.
Eh waay. Ndeysaan.
Su baay baaxee, baay baax, doom du mën a bon. Déedéet. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan, bàyyi ko benn yoon.
Jërëjëf. Loolu defe naa neex na ci Ndeye Marie. Am na yeneen buñ fi doon buñ doon parcourir titres yi du ñu jeexal. Adja Soda Bousso, lii nga xam ne Ndeye Marie woy na ko, ku baax kooku dootul fay.
Kumba Cissé.
Kumba Cissé.
Kumba Cissé la bàkk. Waaye nag Pape Cheikh, ñu ñëw ci mpàttali. En 2005 la bàkkoon doomam ji toog. Mu teraloon ko nag. Te Daniel Sorano. Mooy anniversaire bu ma ko tëggaloo. Defe naa bi mu ñëwee sama kër rek lañ ko waxtaanee ne ko Gawlo dama la bëgg a tëggal anniversaire la doo anniversaire mooy Soda Bousso. Taal otom dem seeti man leen taal. Bi ñu demee mu jàppal ñu bés ñu ànd ca yàlla. La ma gën a marqué nag mooy bi may koy bàyyi ñu koy defar ca à l'hôtel, mu ne ko maa ngi dem jiitu la pour recevoir gan ya, mu jàpp samay tànk. Daal di jooy na ma Soda Bousso si dana fees, mu ne ko ndeysaan joxoo dara sa bopp, tey ji ngay xam sa bopp. Keroog defe naa guddi googu Pape amul guddi gu ko dàq Sorano.
Déedéet.
Ba mu bàkkaatee doom ji, njëkk ko bàkk moom mi toog, doom ji fekk ko fa. Bi ma ñëwee dama ne ko nan ko ci dàbbali. Ba mu ko dàbbalee, tubaarkàlla, caabi oto bak million ya mu jox ndeyam, man mi maa ko jox. Daal di koy teg. Moo tax xoolal, koy dimbali da nga koy dimbali ci ba muy dund. Ndax boo dee du am sens. Sa toogaay bi c'est important ci Ndeye Marie. Bu mu saan feebar da nga koy jël yóbbu ko clinique ñu faj ko. Te it nag loolu dafa am solo, faut pas oublier les biens. C'est important. Faut pas oublier itam les mal, c'est important. Waaye sa ndey ji lu baax rek nga defanteeg moom lu baax, ñu tëggal ko anniversaire ba. Boo seetloo Amérique nag la ñu jaayee cassette ba. Boo seetloo ci Amérique ba ñun ñaar ña nga taxaw ña nga cay taq dip. Ci bëgg nag familial, ci social bi mu doon dox ci guddi ga. Ba ma jëlee millions yëpp ñu tëdd ci tubaarkal, dafa dama balaa ngay tëdd soo do compter ma million, yónneel ma ko, yónneel ma ko Ñenga Njaay. Ñenga Njaay magam ja. Ma ne ko guddi gi man guddi gi du ma tempas dem asalem.
Ay mbokkam en fait.
Ay taawu ndeyam moo tax ndey ci générosité am, Pape, ndey ci oyofam daan jël sa dal noonu rek terax demee ko. Waaye lii la xamoon, mus sa diisal dara. Déedéet, lii la xamoon, mus sa soxor, ndax xam ne yu soxor yëpp dañ koy yeew. Kuy mi mu doon mbëkke da naan nan takk kuy mi day mbëkke. Baax rek mu am solo. Te yàlla na ko fa fekk tuufa Tuuba, yàlla na ko fa fekk. Ndey daal Pape, defe naa lu ma mën a laaj ci moom, muy fii ak France ak Europe. Ah, Viviane xam na fu mu mës a nekk ñooy fanaan. Contrat yi maa koy signé. Ba ci lu mu mënti doon, Bercy ak lépp. Bercy bi passé dama jooy. Ndax dewuma, ndax chaque jour ñooy nekk, ñooy génnandoo, ñooy mbapat, ñooy dem kaay jéey, ñooy tëddandoo. Man la jox xaalis bi valeur bu ne. Ndeye Marie sañ na ko jël jox ma ko ci xaalisam, osé naa def ci lu ma neex. Ba ci anniversaire ma dama confisqué xaalis bi nag, du ma la ko jox. La ma ci njëkk a def rek tubaarkàlla mooy daw gindoo ko chambre à coucher. Te waxuma dara, ma def la ma nar ca moom te waxuma dara, surveillé wul. Kon moom dafa amoon ci man, dafay sama xarit boo xam ne doon sama jaam. Ñu ajandoo màkk nag à 2007.
Sa seexu màkk la.
Sama seexu màkk. Mu ñëw nag.
Maa ngi fàttaliku bi muy tàggoo si émission bi ñu defoon RTS Vivement ce soir, Viviane moo nekkoon invité bi.
Voilà.
Ah, Ndeye Marie ñëw ca woy fa lu neex, way bi mu la woy, way leen ma, way leen ma Viviane yaayu Philippe Ndour, Philippe sa baay la.
Viviane. Voilà, en 2007 ñu dem Beyti Lay Aram. Bi ma ñëwee ñu bokk ci yàlla lim nu boole. Ñu bokk lépp. Tubaarkàlla, ma ñëw nganale samedi bi ci topp ma wuy ji ko. Defe naa photo yi waroon naa ko indi tey, yëf yaa jàmp. Waaye kuy seet Ndeye Marie daal, Pape, boo seetloo Ndeye Marie référence la. Ndeye Marie mus sa jox dara boppam te dàq way. Ci ñu ko dàq way ci réew mi ci la bokk, ci ñi mën way ci réew mi ci la bokk. Ndeye Marie ku mën way, ku oyof, koo xam ne tubaarkàlla dafa ñeme woon partage. Dafa amoon générosité. Te partage boo ko fekkee ci nit mooy un bon cœur. Foo fekk ku yéwén dafa baax. Ku nay bàyyi ko ab baaxul. Baaxul.
Nay lu muy joxe.
Baaxul, dafa bon. Muy nekk. Nay mënta passé nekk gis ko ko war a jàppale seetaan ko ko ku néeg la. Te tabarkàlla koo tane te dimbali woo ko bu dee yaa ko rey, bu ko kenn autopsie.
Bu kenn
Noonu la nekkoon ci ay mbokkam, noonu la nekkoon bëgg tam dafa bëggoon aussi ci jikko Ndeye Marie. Ma wax la nag ñi mu doon gën a jox importance mooy ñi ñu xaw a wéri di, maanaam ñu xaw a seen xel wàññeeku.
Feebaru xel ak yooyu.
Ci seen kër, këram la daan ne. Bu demee voyage mbaa ñu dem Europe, tubaarkàlla, lu mu am da koy jëndal ñooñu. Ak fa mu jaar ci yoo xam ne duñ ko tudd ci télé. Ci ay doom. Fa mu jaar ci yoo xam ne dañ koy dëxën.
Ana Thierno?
Ndax du waxul télé. Kon defe naa ndey sooy laaj ci moom, tubaarkàlla, du jeex.
Ñëwal waaw, Aïcha.
Du jeex, ndey du jeex bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Daal di kontaan nag ci sëriñam, moom itam Cheikh Fall Modou Menda. Di ko ziar ndax sëriñ doyew nu ko rudul yaakaar. Bés boo am mu taxaw ci. Mu jàppale Ndeye Marie. Ndeye Marie moo doon sëriñam, waaye moo ko mujjee it. Bàyyi léppam jébbal ko Cheikh Ibra Fall. Waaw waaw, loolu la.
Ndeysaan, woy na ko sax ci dernier album bi nga xamante ni woy na ci Viviane di xaritam. Viviane, nee nga ma démb, Pape, man dey Ndeye Marie sax maa ngi doog a am force di wax ci moom. Mosuma wax ci moom te jooyu ma. Dem nga ba miis nga, waaye mënuloo jóg ci di ko fàttali ko, parce que même boo nekkee studio sax, boo defee lu moderne wala lu tubaab bi, il faut nga indi ci ngéwél goo xamante ni wala traditionnel boo xamante ni wax nga ko sànq ci Ndeye Marie nga ko jëlee.
Waaw, loolu moom, man saa yu may way traditionnel, saa yu ma duggee rek Ndeye Marie la lay fàttaliku. Ndax mooy li ma wax léegi rek, su ma ñemee pour way ko moo ma ko jàngal. Donc ma ko ci.
Ban way moo la gën a marqué?
Ban woy mooy bi ma njëkk a woy ak moom. Parce que boobu moo ma ko ñemeloo daal.
Yeete.
Parce que boobu, waaw, ndax saa yu ma daan génne album nag, man su may dugg ci traditionnel bi, damay woote, damay woo Ndeye Marie. Ne ko kaay, loo ci xam? Mu ne ma jaaral fi, jaaral fi. Donc yi ngay dégg yëpp, saa yu ma duggee Ndeye Marie dama koy oo. Donc boobu nag mu ne ma nañu essayer lii.
Ndeysaan.
Ana xalam?
Ayca, ana Thierno?
Thierno ngi fi.
Ñëwal, ñëwal.
Soo dañu dugg foofu.
Waaw, ñu dugg foofu rek. Soo mën nañu toogaale fii ci suñu salon bi. Ñëwal ni.
Ayca, waaw.
Ayca.
Ayca.
Ñu foddat ko. Voilà. Ñu dem ci loolu rek ak Viviane.
Defe naa ne seen naa fi leket tamit.
Waaw.
Seen naa fi leket.
Seen nga fi leket.
Seen nañ fi leket.
Yeewu leen a ngi.
Seen naa fi leket. Ñoom Thierno ñëpp a ngi fi.
Voilà, rapidement. Bu ñu mënee tubaarkàlla.